Déggee nga wax, dafa mel ni yow da nga yaakaar ni Macky Sall dafa jeexal ci réew mi, moo tax nga ne Pape Diop amatul
Mais Jaraaf, kon da nga yow bi nga benn bunt.
2024 Macky Sall ay faluwaat, man maa la ko wax fii.
Mais léegi dama bëgg laaj par quelle alchimie, nan lay jaaree, parce que moom moo ne du amaat beneen candidature.
Ablaye Wade moo ne moo waxoon waxeet.
Mais ah bon, kon Macky Sall il day wax waxeet.
Non, dafa wax waxeet, mais bu mais tey. Yow tey fii nga toog, Barthélémy Dias fee mu toog barki démb doon ko wax. Barthélémy Dias wax na ni Macky Sall am na droit def troisième mandat parce que yoon moo ko may.
Yow dañ la déey wala da nga foog?
Non, lii ma wax dama ko ñeme. Xam nga man nekkuma fi naan ma Samba wala ma Demba. Macky Sall bu posé candidat 2024 mooy nekkaat président. Rawaan yi teggi boo demee dugg ci seetlu, Macky Sall moo gën a kawe biddéew ci Sénégal ak ku ñuy wax Amadou Ba. Amul ku leen gën a kawe biddéew ci Sénégal guddi ñu toll nii.
Kon ñoom ñaar daal su ma da est li ma bëgg a li may dégg ci wax bi mooy Macky su demee ba warul nekkaat ne candidat, day jox Amadou Ba. Loolu laa dégg ci wax ji.
L'essentiel daal li ma la mën a wax ci gàttal, moo ko Amadou Ba bokk na ñu gën a kawe biddéew ci Sénégal. Te mën naa la may nga xooli boroom xam-xam yépp, wër leen, toog laaj.
Non, Macky moom du nekkaat candidat, moo ko waxoon. Loolu moom dañ ko dépassé parce que.
Xam nga man lan laay bañ, moo ko waxoon ak moo ko def bokkul. Ko amee da leen gis nga élection yi fi di passé nii, législatif yi. Lu ci ëpp sarax la. Te bu tàmbaliwaatee, yow yaa may woowaat fii waxaat. Sénégalais yi xam nga lan la ñu xam. Ku leen defar.
Jaraaf, nga nekk biir Gueule Tapée. Ngeen am maire bu bees yàggul trop. Lan mooy sa relation ak l'actuel maire de Gueule Tapée Fass Colobane?
Wax dëgg Yàlla, bu ñu waxantee dëgg, amuñu benn relation.
Xam nga
Parce que man moom pay xam naa sama mbokk deret la. Tey suñuy maam ñoo bokk. Mais Yàlla dafa dogal ni ba mu ñëwee élection locale, ñëw sama kër, seet si ma, ñu waxtaan. Ñu dajee ci mbooloo, ñu waxtaan, man dama bëgg nga jàppale ma. Ma ne ko joxe naa sama kàddu te jox naa ko Thierno Ndiaye. Képp koo xamante ni moom may topp, bëgg naa mu dem Thierno Ndiaye. Te tamit ba ma tànnee, Yàlla tànn, Yàlla dafa jël pay def ko maire. Terewul ma dem ci meereem naan kaan wow na wala tooy na. Fu mu toll nii waxuma ko wow na, waxuma ko tooy na. Moo ngi Gueule Tapée di jéem. Defagul dara nag. Mais comme falaguñ ko lu mat at, ñoo ngi koy may fii ak 2 mois, 3 mois. Pay bu deful dara def ñuy yëg, def ñuy ci kawam lañ jëm.
Gisante ngeen boobu léegi?
Dañuy daje ay dëj wala ñuy daje ay ngénte.
Jotu leen waxtaan?
Non, waxtaanuñu dara parce que ñun tey jii nu mu nekk maire, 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 ñun ñu nekk Gueule Tapée, nekk fa ay kilifa. Bu koor jotee wala tëbëg si jot, nu mu dee dee dee, bu dee benn bekk suukar mu def ko geste noble.
Kon yow boobu léegi.
Non.
Gisante
Non, xam nga lu mu def. Ah, élection yi soxla naa ko, jàppalewu ma woon. Waaw, moom man falu naa, du ma ko maanaam ay affaire u jaraafam sama yoon nekku ci.
Kon pay fa payonte ngeen commencé.
Non, fayantewuñu parce que tey Yàlla dogal na, Yàlla mu dara tëwul dogal na Abdou Aziz Paye mooy maire Gueule Tapée Fass Colobane.
C'est indéniable.
Fii ak 5 at mooy nekk maire Gueule Tapée Fass Colobane.
Te muy dëgg.
Kenn mënu ci dara parce que Yàlla moo ko tànn. Gis nga tànneefu Yàlla, da nga koy nangu nga noppalu. Man nangu ko nag bu baax a baax, xam ne mooy maire. Mais fii ak 3 weer bu liggéeyul, Gueule Tapée yëpp dinañu yëg ni liggéeyul parce que du ma ko may. Parce que position boobu laa taxawee. Parce que dama taxaw foo xamante ni képp koo xamante ni nekk nga ci gox bi, defoo lu gox bi saa soxla, dañ koy wax ba waa gox bi yëpp kii ko. Ousmane Ndoye ba mu ko fi defaree, Macky Sall la doon àndal, le président Macky Sall la doon àndal. Nekk Gueule Tapée, ñu gis ni liggéeyul. Ñun ci ñi ko wàccee bokk nañ parce que ñun ñooy wax, toog ci média yi di wax ba ñëpp dégg ñu, gars yi sanctionné ko mu dem. Loolu mooy xaar pay rek. Yàlla nag na doon loo xamante ne lu gën la, lu ñuy séntu ci moom mu def ko, mu liggéey, kenn ku ci nekk mën ci gis sa bopp.
Fan nga koy seen, fan nga ko bëggoon seen te gisuguloo ko fa?
Fan laa ko bëggoon seen te gisuguma ko. Mooy ba muy campagne doon na dig ndaw ñu liggéey. Doon na wax ni Gueule Tapée assainissement bi dina ci collaborer ak.
Mais assainissement, il peut pas le faire, c'est l'État.
Mais moom tey da ci collaborer ak ville de Dakar ak état.
Am na lu fa commencé woon.
Non, loolu avant moom la, si Ousmane Ndoye la woon.
Mais donc état continuité la.
Marché Gueule Tapée bi ñoo ngi ko siy xaar.
Marché bi du moom, da ko fa fekk.
Mais état donnu la.
Ah waaw, mais tu sais que Continuité la.
Yow yaa ne état continuité la. Kon bu ñëwee daf ko war a continuer.
Waaw, mais est-ce que bi mu ñëwee fekk fa loo xam ne il faut mu Lëxmbal ko xaw ma waa jàmbat ko, càmbar ko bu baax.
Moo tax ñu may ko temps bi ñu ko may. Xam nga, boo gisee ba pay faloo ba léegi, kenn mësul dégg bu dul fii Jaraaf wax ci pay.
Ok, donc.
Te pourtant jéego bu mu teg, teg naa jéego ci tànkam te yëgu ko.
Yaa ngi ci ginnaaw.
Non, maa ngi ci ginnaawam, te bu deful lu warul kii ñu koy gor, man maay jiitu ci kanam.
Dak Medina.